Kon ni ma leen ko junjee rek, noonu la demee. Mag ñi yëkkati woon Alquran ñàkkuñ dara, ndax Alquran a leen yëkkati, te Alquran kum yëkkati kenn mënatul laa daaneeti. Alquran moomu nag, waxoon naa la 100 saar la ak 14. Saar ya wàccoon Màkka limal naa le ko, ya wàccoon Almadinatul Munawwara tamit limaloon naa la ko. Tey nag damay jëm ak yow, tabaarakallaahu, ci saar wi njëkk ci kaamilu Alquran bi, nga xam ne moo ubbi kaamil bi. Boo ubbee rek moom ngay njëkk a daj, muy Faatihatul Kitaab. Te tamit nii lañ ko mokkalee woon ci toftaleeg yonantu bi. Waxoon naa la ni Alquran wàccee ci toftale, waaye toftale bii ñu toftalee ko ci kaamil bi mooy la ñu wattoo ci dënn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci saxaaba yi, mu wàcc taabiin yi, wàcc tey ba kaamil yi tasaaroo. Moo waral téere boo ubbi rek Fatiha ngay fekk moom mu nekk lu ubbeeku. Fatiha moom nag, tabaarakallaahu, bala ñu koo firi, ñu jël menn mbokk ci daara ji mu jàngal ñu ko, ñi mën a barkeeloo Fatihatul Kitaab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, Fatihatul Kitaab mi ngi noonu di saar wi gën a tedd ci Alquran. Buñ la ko laajee mooy Fatihatul Kitaab. Loolu la yonantu bi waxoon saxaabi yi ba muy julli, mu woo ko, kooka julli ba pare door a ñëw wuy si yonantu bi. Yonantu bi ne ko: xanaa jàngoo ci Alquran Yàlla ne bu ma leen wooyee man Yàlla ak yonantu bi, dem leen ngeen wuyu jule, istajibu lillahi wa li rasul ida daakum lima yuxyikum. Ba mu ñëwee nag mu ne ko: dama la doon bëgg a jàngal, dama laa bëgg a jàngal saar wi nga xam ne moo gën a tedd ci Alquran. Kon kooku yonantoo ko waxal boppam, muy Fatihatul Kitaab, di saar woo xam ne juróom-ñaari aaya la, waaye boo doon calculer ay baatam, 20 baat lay doon ak juróom-ñett. Baat yi Fatiha 20 la ak juróom-ñett, mooy tolloog rëddi baaraam yi Yàlla wërsëgal nit ci loxo. Xam naa sax danañ ci sàcc rek ci barke mag ñi nga xam ne dañ ci daan def taxsin boo xam ne bu ko nit ki xasee léemoo ci suba wala mu léemoo ko ngoon, Yàlla mën na koo dimbale bu ñu doon dajale asamaan seeg suuf si sax mën na ci mucc. Tabaarakallaahu, buñ daan xëy daanañu def ne bisimillaahi rahmaani rahimi, alhamdulillahi rabbil alamina, arrahmaani rahimi, maliki yawmi diini, iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, sirata ladina an'amta alayhim, gayri maghdubi alayhim wala daalin. Mu tolloog rëddi baaraam yi nekk ci nit, tolloog baati Fatihatul Kitaab yi. Taxsin bu mag la boo xam ne ku ko xëy léemoo, bu ñu doon dajale asamaan ak suuf, ci baax ak Yàlla danga ci mucc. Ku ko tamit ngoon gi nga léemoo ko, bu ñu doon dajale asamaan ak suuf, Danga ci mucc. Loolu mi ngi mbokk ci min asaari tariqa. Tabaarakallaahu. Fatiha googu, fatiha nag tedd gim tedd moo waral mu bëri ay tur. Fatiha moom kenn rek am na lu mat 20 tur. Benn jëmm nag boo xamee 20 tur, su fekkee am na lu muy tegtale, xanaa li boroom xam-xam yi wax ne inna kasratal asmaai tadullu ala sharafil musamma, mu ne bëri tur day tegtale tedd ak la ñuy tudd. Fatiha turam yow bokk na ci fatiha, dañ koy wax, danañ koy tuddee sabuul mathani, danañ koy tuddee umul kitaab, danañ koy tuddee suratul kanzi, danañ ko tuddee kaafiya, dañ ko tuddee waafiya, dañ ko tuddee waaqiya, di ko tuddee shafiya, di ko tuddee tamit shifaawu ak ruqiyatu, danañ ko tuddee tamit masalatu, munaajaat, tafwid, su'aal, fatihatul quran, dañ ko tuddee tamit suratu salaati, mooy julli, maanaam saaru julli wi, ndax julli mënta wér génn julli ci farata te fekk af na te fekk jànguloo fatihatul kitab. Moo xam yow kenn la, moo xam ilimaan nga, da foog nga jàng fatiha. Mu des nag ñettay julli. Su fekkee da ngay julli yow kenn, boo jàngut fatiha sa julli gi wérut, ndax yonentu bi ne la salaata liman la fatiha. Am riwaay bi ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Kon boo julli yow kenn, foog nga jàng fatiha. Su fekkee da ngay julli tamit jiite nit ñi, soo jàngut fatiha sa julli gi wérut, dugg nga ci la salaata liman la fatiha, la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Waaye nag ñetteel ba mooy su fekkee da ngay julli ñi jiite la, ñaari julli rek la ñu mën a jiite. Benn mu nekk julli gu ñuy biral, wala mu nekk julli gu ñuy yeelu. Buy julli gu ñuy yeelu, sopp nañ nga jàngandoor ànd ak ka lay jiite, waaye.